Ngeen ko, mais li ma bëgg a xam mooy fas bi, c'est forcé nga am ñaari fas, bu góor bu jigéen, wala bu amee ñaari góor wala ñaari jigéen, déedéet.
Force la.
Ah, c'est forcé.
Góor jigéen.
Ah, nit ki mën naa dem fan yow fas yi rek mu jël temps xool bu fas yi waree saw rek.
Am na bërëb yoo xamante ne fas bu góor kese fay yeew, am bërëb yoo xamante ne fas bu jigéen kese fay yeew.
Ok, am tàgg moom boo demee ci àll bi am ko. Tàgg mooy li mel ne njàmpe ñax yi rek ngeen comprendre ko.
Waaw, mais nag boo xàmmeew Mais tàgg du tàgg de, tàgg bari na si àll bi de, seex, yu bokkut de. Waaw, ay tàggu ngóotóot ak tàggum segal ak tàggum nangam ramatoog lépp am de.
Tàgg bu Mais léegi lii lépp ku bëgg nag nga defal ko ko moom, bagage yooyu fekk na am nga ko ba pare.
Yooyu am naa ko, mi ngi fële, am naa si am pagaay.
Waaw, jeex na ko.
Yooyu.
Parce que balaa ngay jaawale affaire yi leneen di la ci fekk, ñëwal ci Cheikh nga wax ak moom, numéro yaa ngi ci écran bi. Bindal lii, dama la koy joxaat: 78 397 65 93, 78 397 65 93. Cheikh borom produit, Cheikh Konté, dégg ngeen xam-xam yu ñàng yi mu yor, jël tàgg meeg yooyu boole koog saw mi sangoo ko rek. Mais bu ci mayee keneen mu sangu nag day am avantage.
Waaw, comme si jox koy, macha Allah.
Macha Allah, nga dis ko soxla.
Ay góor kay am pagaay lañ ñëw, farata tax leen jóg, xanaa nag nga bañ leen a bëgg ak yooyu noonu.
Nga bañ leen a bëgg.
Mais farata leen tax a jóg. Nit ki da nga koy ñaanal, am na ko ma defal ay jamono yu mel noonu. Dama ko mujj mere sax. Billaay, da nga leen di ñaanal kat ñu gis ñaan gi ñëw de.
Waaw.
Ñu toog di choisir rek nangam ak nangam.
Ah, di kii jéem a dof dof.
Waaw.
Bàyyi leen fa ba ñàkk. Cheikh borom produit yu baax yi, léegi gis nañ ni nga waxee ci lii. Léegi nag ku nekk kaso bëgg fa génn ak ku nar a dugal kaso nga bañ mu bañ a dugg, bëgg kaaraange boo xam ne du dugg, kooku loo ko mënal?
Loolu Cheikh, waaye li si njëkk li ñuy wax rek mooy nit ki ne jub ba pare.
Génne nit ci kaso daa mel moo gën a metti de wala? Na jub ba pare.
Génne nit si kaso moo gën a metti. Nit ki bu duggee si kaso.
Waaw.
Billahi wallahi wa taala, li ma koy jox bu demee ci moom.
Bu demee ci moom.
Barke alquran mu génn.
Mu génn.
Billahi wallahi, moo gën a naan ndox, moo gën a yomb.
Kon mën a déggee Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko génne leen ci kaso buñ ko defoon mën nga.
Cheikh, xam-xam dafa am de. Cheikh, Yàlla li mu wàccee si àddina bi, nit ki xam ak ñàkk xam kese fi nekk, Cheikh. Nit ki nag des fois dana wax loo xamante ni méngoo na xam-xam, mu toog wax.
Waaw.
Fekk la mu wax ni nit ki mën naa ñëw, bu ñëwee dara du fa fekk, lekkati kese la fa fekk.
Lekkati
Cheikh, lépp lu mu la wax ne fii mën nañ ko ak lu ma waxul rek, xamal ne mu ngi fi te buñ ko defee nit ñi
Mais lii ma la wax ni lii nga def nii ci nit yëpp lay valable, maanaam ku nekk kaso Amérique wala Sonko bu ko lekkoon wala Diomaye Faye lekk ko day génn.
Ku weex ak weex ak Ku man Sonko intéressé wu ma, Diomaye Faye intéressé wu ma, Macky Sall intéressé wu ma. Doomu aadama nga am jafe-jafe nekk ci kaso.
Waaw.
Loolu say mbokk ñëw ñu defal ko ko, defal ko ni ñu la koy waxee.
Waaw.
Mu jox nga fexe moom mu lekk ci.
Mu lekk ci.
Wala nga def ko ci laax mu fexe mu lekk ci, wala ci ndox. Am barke alquran ak Yàlla bu ma àggalee émission bi may wax. Defal naa ko nit asalem.
Waaw.
Mu def ko ci ndox, turu nit kese si nekk de, benn tur moo si ak tur yaayam de.
Waaw.
Ña sa naanaale, barke alquran dañ leen bàyyi ak ma ñàkk sama ndey du
Ñëpp a génn. Dégg ngeen ko kon, waaye yéen patriotes yi partagé leen Patriotes yi nag Ousmane Sonko ñëw ah.
Macha Allah, du caaxaan de.
ak Diomaye ñu génn léegi kon dégg ngeen ko bu baax a baax, Cheikh borom produit.
Billahi wallahi caaxaan. Yàlla xam na ko. Wallahi Billahi.
Mais lekk bi garde yi mënuñu ko téye wala.
Ak ñeneen nag, non, loolu nit ki ne say mbokk am nañ droit indi la lekk de.
Waaw, te loolu da nga koy suy ci lekk wala.
Loolu xoolal, bu la neex nga def ko ndox ba pare nga sotti ko si laax wala si Si ndox wala parce que bu jël Evian boo ko jëlee, xam nga bind yi feutre yi day xaw a bula tuuti.
Ci laax. Mu lekk. Waaw.
Boo ko defee ci ndox nga def si tuuti ci Evian bi, day xaw a nuru Evian bi.
Waaw.
Doo ba xam ne am na gaal, am na dara quoi.
Ok.
Day xaw a bula, xaw a clair nii rek. Comprendre nga?
Waaw.
Xam nga mën nañ ko def si lu bari loo xamante Cheikh jëru ko, loolu du caaxaan Cheikh, loolu.
Ah, dégg ngeen ko kon daal luy génnee Ousmane Sonko kaso ak Bassirou Diomaye Faye ak ñoom Hannibal Djim ak ñoom Cheikh Omar Diagne ak Karim Xrum Xax, kon daal lépp luy génne kii nga xam ne que ne ñu ngi ci kaso bi rek.
Loolu secret la ma xana la. Xam naa borom xam-xam bi ñu déggee la ma xana dinañ xam ne Waaye nag la ma xana dafa bëri ay secret.
Nen kii mu génn La ma xana jaxana. Ay secret la.
La ma xana jaxada am ñu la ma xana jaxadin. Xam nga dafa am ay doom.
Waaw, jatal tuuti ma dégg, jatal sax jat dafa may neex quoi, daal ma tuuti ñamal waay.
Bismillahi jiifee jaafee caméra sakka jinne sakata jinne fula ndiki jinne sela ndiki jinne alamur alamu burus roktik maak kobito koma kobito birun barun basarun bas bas boccet boccet sayre mayre kosore kosore Ahmed xaax yaa ayyuha rasulun balligh ma unzila ilaykum min rabbikum suqum nuqum cus nuqum suqum cus.
Kër Rasulullah, jat yi alxuraan dafa duggaale ci biir sax.
Waa, xam nga jat.
Waaw.
Ñu si bëri pël pëli ñoo ko kii.
Waaw.
Te dañuy xaw a yàqa boo dégg ñaan salaali Muhammad wala Ali Muhammad mooy Salallahu ala Muhammadin.
Sakka jàmm. Sallallahu
Ñu naan salaali Muhammad wa ala Ali Muhammad wa ala Ali Muhammad wa ala alihi.
Wa ala alihi.
Cheikh, dañuy yàgg ci xam-xam ne dañoo waxul rek.
Xam-xam am na. Barke Rasulullah, Cheikh borom produit yu baax yi, gëstu rek am solo. Cheikh, damay génnaat après dinaa ñëwaat, mais xaaral ma dugg ci mbirum élection yi tamit. Élection yi, maanaam candidat bu bëgg bu ni wàññi nga bañ am gàcce, bëgg bayra boo xam ne que campagne bi da ngay yëngatu. Élection yi tamit bu ni tudd sa tur dañ ciy limaale lu bari lu neex. Duñ la limal ay zéro. Ku teel a ñëw ci yow nii mën na ci dara.
Cheikh, man nit buy def concours, xam nga naka Élection xeetu concours la ba tey.
Xeetu concours, xëccoo la ba
Mais nag am na beneen façon boo koy liggéeyee. Mën naa si wax secret yoo xam ne dañ koy day dox si wàllu concours.
Wàllu concours.
Mais concours dafa bëri ay façon. Mais nag nit ki concours it mën na nekk beneen façon nit boo xamante ni mën na am lu ko gàllankoor.
Lu ko gàllankoor.
Loolu mën nay di ko xaaree ci loo xamante ni moom la gën a bëgg.
Mu koy bëgg.
Pour mu fakkasal ko.
Mu fakkasal ko, ok.
Su boobaa nga dama dañ maa liggéey, fekk kenn liggéeyu la.
Fekk kenn
Fekk la nga àndal loo xamante ni xamuloo rawaan sarax bu mu bëgg, yaa ngi génne saraxi milliard, saraxi million. Dool munu ko faalewut loolu.
Faalewul loolu.
Fekk xëy na boo génne woon benn juróom-ñaari mbuusu nangam wala juróom-ñaari nangam.
Juróom-ñaari mbuusi ndox wala juróom-ñaari mbuusi soow wala juróom-ñaari miskit wala nangam.
Affaire rek la. Exemple la rek.
Exemple.
Man sarax yooyu dama ko sarax sax yooyu ay soow ak yooyu noonu.
Doo ko saraxe, Ah, bokkoo ci.
Waaw.
Yow sarax VIP yi.
Maanaam du sarax yi, du sarax yi nit ñi ngi ko def nag, wax dëgg Yàlla, ñenn ñi quoi.
Amul solo daal. Da ngaa bëgg daal kii di sarax daal bu jëlee sarax bi bëgg daal.
Baax na sarax yooyu noonu. Mais saraxu rawxaan nekkut ci ay soow ak nangam yooyu quoi, leneen la daal, wax dëgg Yàlla. Xam nga ku nekk sa xam-xam, waaye mi ngi noonu daal.
Mais élection la man loolu ku ci teel a ñëw mën na ci am dara maanaam.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, képp ku ñëw si man nga ne man nangam laa def nii, ma bëgg si am résultat nangam. Comprendre nga, yaa wax li nga bëgg.
Li nga bëgg.
Ñu xam kii si li muy bëgg nii, lii lañ ko si bëgg a ñaanal. Ma la sa tur dëggantaan, sa turu ndey dëggantaan ak santam. Xool say mbir nangam ak nangam, yoon ba ma la awale boo fa awee. Li ngay sàkku da nga koy jot.
Li ngay sàkku da nga koy
Amul ku Yàlla gi te dana defal kaaraange goo xamante ne nii nit mënu laa gàllankoor.
Nit mënu laa gàllankoor.
Naa la xamal élection dana bëri ay kii ñoo xamante ni maanaam ay téq téq doomu aadama daal maanaam. Parce que nit ngay concours dara, kee di concours dara, kee di concours dara. Ah, am na ñoo xam ne yow mi concours maanaam dañ lay fexee liggéey.
Jeex na, élection yi ko jàpp moo ci ëpp sens ci candidat yi.
Pour nga bañ- Waaw, xam nga nag man Cheikh, wàllu élection yi bëgguma ko ëpp sens yooyu, waaye xëy na man li ma gis su ma ko doon wax.
Ëpp sens waxuma la koy
Billaay danañ ma tam nangam ak nangam.
Mais junjal ma rek, junjal ma rek.
Maanaam xëy
Junjal ma rek, junj.
Cheikh du junj sax, waaye lu ñu Yàlla wan la. Te Yàlla bu la wanee rek buggul ngay nettali.
Bëggul ngay nettali.
Képp koo gis Yàlla daf koy wan ay mbir ciy gént.
Ciy gént.
Gént Yàlla message bi muy jàlle la si doomu aadama. Nit ki xam ko ak mu ñàkk koo xam. Gént day wax ak yow, sunu borom mooy wax ak yow. Sunu borom léegi léegoo-léegi mu tànn ay doomu aadama xamal ko li xew ci réew mi. Wan ko image yi nangam sangam. Bis nangam sangam sangam, wan ko ay mbir. Yow bu dee borom mbir nga wala borom baatin nga, da ngay xam li xew.
Da ngay xam li xew.
Da ngay dégg ña ay nangam sangam dana am ak yooyu, dëgg la am na ñu, mais am ñoo xam ne dañ ci boole tappale moo tax.
Dañ ci boole
Xam nañ ni loolu am na, dëgg la. Nit wax ne nangam sangam day am parce que ay jamono da nga toog ne ah at mi kat nangam ak sangam. Comprendre nga? Loolu xam-xam bu existe la, mais dafa am ñu fi ñëw tamit jël lu mel noonu copier ko.
Copier
di si waxaane ah accident day am.
Accident am.
Ay tuux doon la ñuy wax.
Di tiital nit ñi, waaw.
Comprendre nga? Fekk dëgg la parce que chaque jour accident am man day am.
Fépp lay am kay.
Man xam naa loo xam ne su ma ko waxoon, su ma xëyee suba loolu am, billahi wallahi taala fii day fees te xam ne damaa noppi. Ruus naa ko wax, ragal naa koo wax. Te lu rëy la fii Sénégal. Te balaa yàgg loolu di ngeen ko dégg.
Junjël, junjël ñu xam.
Du ma junj Seex. Kilifa la di doon.
Kilifa.
Xam nga bëgguma dugg si yooyu sax, xam nga leneen la daal, macha Allah.
Ah, kilifa lan day dëddu?
Cheikh, ñi jàll si émission bi ñu wax xam-xam ay garab ak yooyu.
Waaw, kilifa guy dëddu wala
ñu àggale kii bi daal.
Waa léegi àggaleel fi nga doon wax ci élection. Waa léegi li ma la laajoon ci élection retourné naa ñëwaat. Kon moo koo xam ne jàpp nga ne am na sens ak koo xam ne Mu am.
Élection dañuy ñaan Yàlla mu am ba pare. Waaw, dañuy ñaan Yàlla mu am. Te it ñu ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi.
Jàmm am ci réew mi.
Te wax dëgg Yàlla képp ka nga xamante ni am nga doom, nga gën a bàyyi xel sa doom.
farlu Pour
Boo leen mënee utali kaaraange nga utal leen kaaraange. Boo leen mënee defali sarax nga defal leen sarax, bu fekkee xam nga seen saraxi rawaan. Boo ko xamut it nga sàkk sarax te Yàlla rek tax.
Te Yàlla rek tax.
Waaw. Sarax dafa bëri ay façon.
Waaw.
Mën ngaa sàkk sarax te Yàlla rek tax, Yàlla musal la, Yàlla mën naa nangu loola.
Mën naa nangu loolu.
Comme parce que sax dafa bëri ay façon ni muy doxee.
Ni muy doxee.
Comprendre nga? Bokkut ak saraxu aajo sàngam wala saraxu koo xam ne dafa nekk ci fee sarax sàngam war a génn nangam, dafa bëri façon daal. Exemple, comprendre nga? Ñu tënk ko.
Waaw.
Comprendre nga? Nit ki daal dañuy gën a jug seeni doom.
Waaw.
Utal leen kaaraange.
Wutal leen kaaraange.
Parce que ah doy na waar lool. Man de wax dëgg Yàlla moom fii ba février moom Touba moom xam naa képp ku may kii fag may fekk bu soobee Yàlla moom. Incha Allah rabbi. Waaw.
Fii ba février.
Incha Allah rabbi daal.
Dégg ngeen ko, fii ba février di jeex. Dégg ngeen ko kon Cheikh borom produit li mu wax kon daal Touba ëpp sécurité dafa mel ne.
Maanaam àdduna bi sax mën ngaa dem Touba sax. Xëy na Yàlla bu dee dafa na ma dara ci yow day am foofu, macha Allah wala Maanaam xam nga am na yoo xamante ni samay wax.
Mais Dakar daal am na risque daal moom.
Borom xel yi, man borom xel yi laa wax, waxuma ak dof yi.
Waaw, waxoo ak dof yi.
Tooguma fi naa ay lii mooy xew ak nangam ak nangam, man dama rus sax di wax yooyu.
Jeex na.
Xam nga ñun dañu xam lu bari ne pat.
Mais élection yi bu amee après dina leer wala du leer?
Cheikh, nañ génn ci loolu rek balaa gars yi di ñu vaar, te ñun wax dëgg Yàlla bëgguñu buzz.
Bëggoo buzz, nekko ci yooyu.
Nekkuñ ci yooyu.
Cheikh, Ñu ñëw nag ci comme waxtu baa ngi ñu dab, ma ñëw, da nga am ndomb goo yor.
wax dëgg Yàlla.
Ndomb gi waroon nga ma ko sax, ndomb gi lu mu wundu ci njariñ?
Ndombali mooy lépp. Ba baax na sax si wàllu élection yooyu noonu. Ba mel ni mi ngeen foofu.
Mii nii ndomb.
Ndombali, ndomba gii la.
Yeneen yu may seen nag, waaw.
Lii képp kuy uti dara. Lii Xam-xam bu ñuul la.
Kuy uti dara. Kukk.
Ay sunguf yu garaaw moo nekk ci biir ñu ak ay bagages yoo xamante ni moom lañ ko ëwaale.
Ñaata gaw la?
Lii 12 gaw la.
12 gaw. Toolul da ël.
12.
Ah, léeg-léeg damay dégg ñaan ndongo gi 11 gaw ak 13 ak nangam, bii toolul daal.
Waaw, des fois am na ay 20 nangami gaw.
Ah ok, waaw.
Des fois nga am dama ay ñaari gaw, benn gaw, juróom-ñaar. Waaw, yooyu ku nekk ak sa kii rek. Dafa bëri.
Bii àggale nga ne ci njëriñ yi. li ci nekk sunguf yi, Lépp looy sàkku.
Lii lépp looy sàkku. Billahi, boo ko takkee wut ko.
Boo ko takkee wut.
Su ma ko tegoon fii nii fële, client ñëw fi, mën na bëri ay ndomba yu fa nekk. Bii dana ma, bii mën na koo laajte parce que bayre bi ci nekk moo tax.
Bayre bi ci nekk.
Duy caaxaan. Billahi wallahi wa taala.
Waaw, parce que am na yu nekk ci ginnaaw, mais moom dafa mel ne moo leen gën a rafet sax quoi.
Xam nga.
Moom waaw.
Lii beneen affaire la daal.
Lu ko yàq bu ko nit ki amee?
Lii dara yàqu ko see.
Dara
xanaa mu réer rek. Loolu donc.
Mu réer.
Mu réer rek.
Kon dégg ngeen ko, kon ndomba bu baax a baax. Da nga yor tamit beneen mbir muy jaaro.
Fépp foo ko takkee it.
Foo ko takkee, waaw.
Maanaam nga dem ci mbooloo, yaa fay gën a ràññeeku.
Yaa fay gën a ràññee.
Billahi wallahi wa taala.
Kon ndomba gi am na bayra ba am na kaaraange.
Non, amul kaaraange.
Amul kaaraange, bayra rek.
moo tax Loolu kaaraange beneen façon la.
Kon lii maanaam candidat bu ko am di ko campagne da lay gën a yokku.
Candidat ak Mamadou Ndiaye ak Tafa Ndiaye ak Astou Diop a ci yem. Man faalewu ma kuy candidat, faalewu ma man nga am soxla ñëw si man laa yemale, faalewu ma ministre, faalewu ma président.
Ay Anta Babacar Ngom ak Faale woo député, faale woo footballeur, faale woo sa bopp nga gëm. Jeex na. Cheikh borom produit yu baax yi, kon dégg ngeen li mu wax bu baax a baax. Jaaro tamit da nga ko yor, jaaro bi lu mu wund ci njëriñ?
Jaaro Cheikh bari na ay façon yi mu ci liggéey. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ci ubbiku.
Ubbiku.
Ba ci ñi def commerce aussi, am na si loo xamante ni si jaaro.
Si jaaro.
Dama ko ci liggéey. Wala ku bëgg yenn façon bayre yi.
Bayre yi.
Mën nañ ko liggéey def ko si jaaro. Xam nga, macha Allah daal, wax dëgg Yàlla daal, wax dëgg Yàlla, li ñu ci mën a liggéey bari na.
Bu ko takkee daal Dina yëg ne mi ngi yokk daal.
Wax dëgg Yàlla, wallahi dina yëg ne mi ngi yokk daal, te lu yéeme la c'est xam-xam dafa am daal.
Dafa am.
Xam-xam dafa am daal, xaw ma ku koy laam laamee, waaye xam-xam dafa am daal, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Macha Allah.
Cheikh, jabet nag comme daal loo man ci moom jabet?
Jabet bu dee bi def góom wala?
Jabet bu mu mën doon, bu def góom ak ku nar a dagg tànk bi ak ah.
Dama koy dindi ba mu set wicc. Dama koy dindi ba mu set wicc wicc wicc.
Ba mu set wicc.
Walla xam na ko, nee nañ am na ñu ma dégg ñu ne am na ñu ne Am na ñu ne jabet kenn mënu koo faj.
Da dégg ñu naan pancréas bu yàqu kenn mënu ko defaraat, jabet kenn mënu ko faj.
Tension kenn mënu koo faj. Ay waxi tappale la rek.
Waxi tappale la.
Yàlla dina teg feebar nit te du am lu ko saafara. Garabu Yàlla yi mu bind ci àddina yëpp, lu muy jariñ?
Yàlla Jëriñoo ko.
Yàlla dëkkañ fi ay mbiram, ay secret. Yàlla wàccu naa la kat Muudu Njaay demal faju fi.
Déedéet.
Yàlla def ay mbir fenn. Facca ji nag bari na. Ñi mbubboo bari na. Képp ku am jabet seex, wala jabet bi def góom, boo ñëwee ma faj la ba mu denc ci yow.
Waaw. Ba mu wér péng, dégg ngeen ko.
Billaahi.
Kon ku papaam am jabet wala yaayam am jabet wala mbokkam am jabet wala ñu naan dañuy dagg tànk bi, loolu daf fiy jeex, surtout dagg tànk.
Macha Allah. Waa, dagg tànk am na fu muy toll. Su boobaa feebar bi jeex na ci moom.
Jeex na ci moom, ah.
Waaw.
Ok.
Bu fekkee
Bu dee yéex naa ñëw daal, mënatoo ci dara.
Waaw, ça dépend su ma gisee feebar bi la. Bu ma gisee tànk bi, xam naa ñoom seen tànk fii koppati ko ba wala ñu jàll mar d'Italie.
Mara détaillé.
Xam nga.
Xam naa li nga wax.
Comprendre nag, su boobaa am na foo xam ne fu muy toll moom dagg tànk rek moo fa kii.
Moo fi sës.
Mais am na fu muy toll nag mu kii comme dagg kii fa, macha Allah, mais def na góom. Mën naa yaa góom bi, mën naa ron yaatu nii ak yooyu wala nu kii bi rek.
Mais du dara.
Waaw, mais mën naa dox ay kii am, mais am na kii même muy metteeg di def ay matt ak yooyu noonu. Yëpp dañ koy vider ndox mi, dindi ndox mi kii ba mu set.
Ba mu set.
Garab yi la jox mooy vider ndox bi.
Mooy vider ndox mi.
Da koy dindi matt matt yi, matt matt yi mooy day jam ay yooyu.
Day jam.
Am na ku ma fajoon fii ni def naa photo mi ngi sama TikTok boo gisee. Xam nga góom la amoon boo xamante ni mooy loolu.
Macha Allah, gis naa. Macha Allah.
Mi ngi noonu daal
Kon dégg ngeen diabète ak tension yëpp, kon da nga koy faj ba mu wér péng.
Tension.
Tension buy yéeg ak buy wàcc yëpp.
Tension bu def ay 17 ak bu ëpp daal. Képp ka xam da nga am tension, maanaam feebar yu bari, Cheikh. Mbirum seytaane la, mbirum rab la.
Da ci rax.
Am na hôpitaux yoo xamante ni boo fa demoon, ña fa tëdd ëpp na ay weer ña nga fa. Médecin dañoo faja faja faj bay bëgg a dee, gisuñu dara.
Gisuñu dara.
Pourtant am na la leen jàpp. La leen jàpp médecin du ko gis. Xamu ko.
Afrique la nekk, billahi.
Ñu bari ñu naan ay korte moo leen jàpp, kenn kortu leen, ay rab ñoo leen tëral fa ñu nekk.
Ay rabo leen fa tëral.
Dafa bëri ay détails yoo xamante ne nekkul nit ñi leen dañ laa liggéey lañ bëgg di dégg du si baree baree bëri.
Jeex na.
Liggéey am na, dëgg la, am na ñu ñuy liggéey. Am na ñu ñuy liggéey.
Am ñu ñuy liggéey te liggéey bi du jàpp.
Mais ñu si bari ñu kenn liggéey leen, ay rab ñoo leen jàpp.
Ay rabo leen jàpp.
Dafa bëri ay détails yu si nekk yoo xamante ni
Kon mais tension daal yow buy yéeg ak buy wàcc yëpp mën nga ko rek.
Cheikh, tension bu normal.
Bu normal.
Nit ki mu la joxee benn garab. Am na si koo xamante ne faj naa ko, yaakaar naa ban dëkk la nekk.
Belgique xaw ma. Su ma jumut Belgique daal. Non, Canada wala Belgique daal, su ma jum benn si. Jabaram tubaab bu ñuul la. Tension dafa tëwoon a wàcc, billahi, mu jaaxal médecin yi foofu. Ma defaral ko garab, yónnee ko ko par GP, mu jot utiliser ko, dane ko Afrique ndekete am na lii.
Am na lii, billahi. Moo tax toog di critiquer rek, tegtal li mooy njëriñ.
Maanaam xam-xam daal, sëñ bi.
Xam daal mi ngi fépp.
Macha Allah daal, wax dëgg.
Léegi sëñ Cheikh, prostate nag loo ci man, feebar boo xam dañ naan mag ñi la, léegi ndaw ñi mën a jël, commencé jël seen wàll.
Day dal ndaw ñi it léegi. Wax dëgg Yàlla, lu mu ci mënti doon, ku mu dal, dañ lay faj ba mu wér.
Signe prostate nu mel, nga tënkal ñu ko.
Waaw, mooy bu dee ndeysaan paa yi ñoom sax bu ñëwee, xëy na su ma xoolee sax mën naa la may garab gi.
Mën nga leen ko may.
Mën nañoo saw seen tubay. Nga may xam nga rek wax yooyu teggi ne wut daal.
Président de la République bu ma gisoon sax mu mel lu saw tubay ji sax.
Yooyu xam ne sax yooyu teggi ne wut daal di ak mag ñi daal, xam nga. Waaye daal prostate xam nañ ko ñoom ñum dal, képp ku mu dal, wax dëgg Yàlla. Am na si ñoo xam ne si àgg si opéré ko.
Dañuy àgg ci
Te man ku ma xam si rek jërut nga koy opéré.
Jërul nga ko opéré.
Waaw.
Mais ku ko amul bëgg ci mucc à vie, mën nga ko fexe ba du
Xam nga Sénégal africain buggul prévention la, xaw ma lañ koy wax.
Prévention, waaw, du ko xamuñu ko.
Buggul fagaru.
Buggul fagaru.
Moom dañuy bëgg a bàyyi ba waaj a dee ñu doog a faju, ñoom loolu lañ gëm.
Ok.
Bugguñ ah dara dal kat du ma naan garab sàngam. Comprendre nga? Fa loolu dalee ba pare ñu doog a warul leen di faj.
Mi noonu.
Mi ngi mel ni ko am hémorroïde rek.
Ah, hémorroïde.
Hémorroïde bi Xam nga fii ak tërul la ak yooyu noonu ngay doog a jóg.
fii tërul la doo jóg.
Waaye ba muy def effet di manifesté wu kat, xam nga def ay ballonnement nangam ak nangam. Mu dikkee la colopathie ak yooyu yëpp fajoo, nga bàyyi ko ba mu àgg ci beneen dimension. Nga doog a jóg yooyu.
Nga doog a jóg.
Hémorroïde, képp koy faj hémorroïde.
Waaw.
Moo xam bi génn def ay deret ak. Dama koy dindi ba mu set wicc seex.
Ba mu set wicc.
Wallahi la azim.
Jeex na kon.
Moo xam hémorroïde interne wala externe. Dama yor garab yoo xamante yooyu yëpp seex.
ni ba mu set wicc, hémorroïde Siti tamit noonu.
Yooyu jox jërut ay débat, ay hémorroïde na ko jërut sa débat.
Yooyu moom bu ne borom produit rek mooy kii.
Yooyu
Léegi nag ngóora nag, góor buy gaaw a yegg, ku mënul dara, ku awra bi mel luy gën a tuuti, ku bégul ci sëyam daal.
Bu dee wàllu awra buy tuuti, bu fekkee day dellu, loolu liggéey dana ko def.
Liggéey dina ko def.
Hémorroïde dana ko def.
Hémorroïde dina ko def.
Seere bu bari.
Seere bu bari.
Hémorroïde interne. Da koy def, muy di def sa awra di dellu.
Di dellu.
Am na si ñoo xamante ne jigéen ba ñu tëddee dafa ñoo yor rawaan yoo xam ne rawaan yu bon lañu, da koy def.
Da koy def.
Léegoo-léegi nga tim jigéen ñoo xam ne sa awra du jóg.
Du jóg, ok.
Bu boobaa nga damaa takk, dañ maa takk xala, fekk kenn takku la xala.
Ok, dafa am jigéen ñu mel noonu daal.
Léegoo-léegi tamit nit ki ñoom it des fois ñoom seen bopp. Am góor ñoo xamante ni dañoo ay mbiru bagage.
Mbiri bagage, ah.
Buñ bëggoon jigéen bi bëgg exemple ñu takk ko. Ñu dem war a sëy ak moom. Dëgg la, des fois dina am si tuuti affaire psychologie lañ koy wax, xaw ma yooyu noonu. Mais ñu bari loolu lañ loolu kii, mais loolu man 1% laa ko jàppe rek.
1% nga ko jàppe.
Mais ñeneen ñi mi dal ñëpp, takk xalam mi ngi ci.
Takk xalam mi ngi ci.
Boroomi rab mi ngi ci.
Boroomi rab mi ngi ci.
Waaw. Moo xam soit ki ngay tëddee. Bu dee sa jabar ji ngay tëddee moom mu am rab bu bon, wala soit am na si ñoo xamante ne sax seeni jabar sax ñoo xamante ne dañu bëgg a tëddee ñuy bañ.
Jeex na.
Di la ko aaye.
Di leen ko aaye.
Loolu moom boroomi nangam la.
Boroomi rab la.
Du rab sax, leneen la.
Borom bagage la quoi, leneen la. Kon dégg ngeen ko. Léegi nag yokk awra tamit bi nga xam ne que moom Siiw ci, waaw.
Yokk awra, Seex. Boo bëggee dégg dëgg, bu baax bi.
Bu baax bi.
Ci man la nekk.
Ci kii.
Sénégal ñu fi dégg yokk awra.
comme Copie bi, maanaam kii bi, vrai bi daal fii la nekk.
Vrai bi, def gis bi daal.
Waaw.
Def gis résultat bi fii la nekk. Def gis résultat.
Yokk awra ñaata fan résultat?
Une semaine nga koy utiliser mu commencé gis, maanaam bis bi ko commencé utiliser, moom ngay commencé gis ay résultats.
Di diw rek.
Bis tey exemple bu dee àjjuma nga ko commencé, balaa àjjuma bi ñëw ngay commencé gis résultat, nga xam ne kat li ngay diw nii kat mi ngi def effet.
Mi ngi def effet.
Nga gën a continuer, nga gën a gis résultat.
Nga gën a continuer nga def résultat, heure boo doyalee bàyyi.
Bu dee awra bu dul jóg nag, impuissance, dama koy faj.
Da nga koy faj awra bu dul jóg.
Da nga may leeral man da ngaa bëgg a yokk awra.
Waaw.
Wala sa awra moo jógatut.
Dégg nga ko, maanaam awra bu
wala awra bi day dellu, yow yaa may leeral, yow yaay faju kat, sa awra day dellu, nga ne sama awra day dellu. Wala li nga bëgg daal nga wax ko.
Waaw, nee na daal da ngay wax ne sa awra day dellu.
Waaw.
Wala du jóg, wala du dëgër, wala du def liggéeyam, wala day def combat bu gàtt wala bu gudd. Bu ci doon rek.
Am ñoo xam ne dama bëgg garabu kàttan, fekk ñoom dañoo tële.
Dañoo tële.
Léegi boo ko joxee garabu kàttan léegi exemple fekk ku tële la, léegi fekk yow xam nga rek ñoom ñoo war a leer nit ñi daal li ñu bëgg a faju daal. Moo tax man dama xaw a compliqué ba ma wax dama lay leer ndax nangam la wala nangam wala nangam.
Ci digg bi.
Damay kii daal. Waaye ñoom dañuy dimbali nag ñëw wax li leen dal daal, ñu jàppale leen ci daal.
Gagné temps, dégg ngeen ko, léegi ngeen wax lii leen dal bu baax a baax.
Pour mën a gagné temps bi.
Léegi jigéen bu dul yëg bànneex sëy nag?
Waaw, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy it, loolu it rab dina ko def lu bari, wax dëgg Yàlla. Waaw, lu baree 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 bari, 99,9% bi rab moo koy def. Wax dëgg Yàlla. Waaw, mais it loolu it nit ki bu ñëwee it, wax dëgg Yàlla, ñu dimbali ko macha Allah ci ay garab daal yu mu utiliser.
Léegi ku rab jàpp Ba mënul wax, ba mel ni lu muuma, kooku mën nga koo lijjanti situation?
Bu baax. Loolu wax loolu naa si ay nit ñoo xamante ne nii rab moo leen jàpp ñu gëj a wax. Waxuma nag ku muuma nag.
Waaw, waxul ku Waaw, waxul ku musul wax.
Waxuma nag ku musul wax. Am na si xale yoo xamante ne bu ñu juddoo waxuñu, am na leneen lu ma leen liggéeyal.
Am na loo leen liggéeyal.
Waaw, xale yi judd mënuñoo wax toll wala toll ci wax. Waxuñ, wax bi leerut ak yooyu noonu. Loolu am na leneen spécial liggéeyam. Bu dee nag koo xamante ni mag la, ku toll ni man ak wala ku ma mag ak wala ku ma xam man sax mag naa ko yooyu. Xam nga mu daan wax di wax normal.
Boo waxatul.
Ñëw fekk rab yee koy téye. Xam nga ba wax gi mënatut a wax yi, day noppi. Day noppi rek mel ni ku muma léegi. Kooku bu ñëwee damay jat li may jat rek. Boo nekkaa diw mu ne ah. Billaay wala wax la naa Seex ay nit. Yow Seex.
Non, xam-xam am na, mais man dama am ku am lu war a man 20 at yu tegal. Mais waxagul ba léegi ni kooku mënoo ci dara.
Maanaam daf ko judd waaye wala?
Waaw, bi mu juddoo ba léegi waxul daal.
Musul wax.
Musul wax.
Muumawul.
Mu waaw, mu
Maa muuma la daal. Musul wax, munul wax ay wax yu ndaw wala ay yaay wala yooyu.
mais Ay waajuram li ñu ko gën a jàppe moom rab lañ ko fooge moom.
Waaw, moo tax damay laaj rek après bu kiyee ma doog a jàll si tur bi ak santam ak yooyu.
Waaw.
Waaw, loolu après ba ma kiyee turam ak santam damay xool tur bi.
Tur bi.
Xam lan moo téye, lan la si nekk, nangam ak sangam, nangam ak sangam.
moo ci nekk. Ok, incha Allah, baax a baax a baax. Ah, sëñ Cheikh, waxtu beer yi dab balaa ñu kii, ku feebar am feebar xol loo ci man?
Cheikh, li ko commencé si karawu bopp.
Karaw bopp.
Ba ci wewu tànk.
Ba ci wewu tànk.
Bépp nekk, bépp fer bu nekk ci doomu aadama dama koy dindi. Cancer ak Cardiaque ak
Cancer. Cardiaque. Sida.
Asthme ak Sida fajuma ko, mënuma ko faj.
Waaw. Ok.
Xëy na ma am garab yu koy faj te xaw ma ko.
Te xamoo ko, ok.
Waaw, am nañu ma si woo des fois ay léegi ku nekk Amérique ak ku nekk Espagne, ñaar ñooñu, ñaar nit moom kenn ki moom sax jëflante naa si yeneen garab. Waaye man fajuma ko.
Fajoo ko, ok.
Man xëy na ma am garab yi te xaw ma ko.
Waaw.
Hépatite B dama koy faj.
Hépatite B ba mu wér.
Faj naa si koo xamante ni plus de 15 ans mi ak moom. Gambien la, fii la ñëw toog.
Bëgg.
Mën naa la génne audioom, billahi mu toog.
Gëm naa la.
Barki alxuraan.
Mais barke Rasul, mais doo dogu ci man ma doon milliardaire nag. Lii la Yàlla may lépp nii, sama doon sa xarit.
Cheikh, Yàlla baax na.
Non, dama wax ma ñaanu bépp jullit, ñi ma gën a doon jullit dañ koy ëppale.
Xam nga des fois
Ñaanu ber loxo laal.
Dëgg la, waaw. Léegoo léeg sax nit ki di nga ñaanu dara fekk gënul ci yow, xam nga. Loolu day am.
Ok.
Fekk mën nga ko xam léegi, dama Yàlla baal.
Baaxul.
Xam nga rek ñu noonu daal. Lu si nekk dafa bëri.
Mais ñaan Du grand milliard Tektal rawut.
Waaye incha Allah, xam nga mën nga bañ a am milliard sax, Tektal raw télé yi.
Waaw.
Xam nga li nga bëgg nga am ko te yorooy milliard.
Waaw.
Xam nga day am.
Xam naa li nga wax. Na sutura yi, soxla yi faju rek, sutura yi.
Soxla yi di faju, foo soxlaa, foo amee soxla léegi faj ko léegi. Te mën nga bañ a milliard.
Boo bëgg a Mënal ko léegi, waaw. Loolu laa bëgg de, parce que même bu ma waxee milliard sax dem tabaxi jàkka, xam nga moo tax boo gisee man parfois bu may dox sax du ma bëgg di yor xaalis.
Ñaan lu am na de.
Boo gisee koo yërëm nii léeg-léeg da ngay dem ba boo leen toppee yoo leen far yërëm quoi. Moo tax damay bëgg di doxantoo li tolloog li ma soxla rek façon yi, mais soxla naa mbir yi gën a xewale quoi.
Xewale, waaw, loolu xam-xam bi mi ngi fi Cheikh. Yow sa gaay yow sëriñ si, xam nga sëriñ si ne la bàddil rek.
Waaw, moo tax ma ne leen sëriñ si te def leen mën naa doon milliardaire léegi. Tektal di am raw RMC daal. Ñu dem ci kaw ci kanam bu baax a baax. Cheikh, defe naa yin bëggoon a dugg, dugg nañ ci yu bëri. Vraiment waxtu beenu dab nopp lan ki bëggoon a wax rek, nopp da nga koy def. Yow tubaab ba mu ne ngodd wala góor ba mu ne ngodd wala jigéen, loo ko wax mu sant mu def ko.
Billaay wala dama la bëgg a tegal ay audio, Cheikh. Xëy na sax dama bëgg a kii quoi.
Man gëm naa la ba xam lan moo tax.
Tubaab laa ko jàpp, tubaab daf koo baax.
Waaw. Barke Rasul.
Cheikh, wallaay sant Yàlla rek. Xale bu jigéen la, France la nekk.
Waaw.
Billahi wallahi wa taala, macha Allah.
Moo tax ma ne la gëm naa.
Xam nga tubaab la nekk. Bi may message jooy sax def na ko.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko. Ak ma ñàkk sama ndey du caaxaan, macha Allah.
Macha Allah.
Ma ne ko bi ma ko xoolee kii bi diggante ak moom, ma ne ko nangam sangam nangam sangam. Génn sarax sangam. Nga fay ma sangam.
Waaw.
Ma ñaanal la ko.
Waaw.
Avant ñaan yi sax affaire yi pare sax appel yi bari. Te man su loolu su ma kiyee dama la xaw a so dama xaw a soof quoi. Maa ngi ci yow kay daa jar yàkkamti. Lu pareegut.
Wax dëgg Yàlla.
Ba mu pare ay 4 jours yooyu ma jox ko GP bi, après GP bi dem mu jot si. Mu utiliser ko naa gisaguma dara de. Mais ko soxna utiliser rek. Barki alors dama toog ba si yàgg ay ree. Femme bi nu mu tuddati, Julde la tudd, mais bëgguma sax wax sant bi. Xam nga des fois kol sutura dafa baax daal, Seex.
Baax na, gëm naa.
Ay ree la def, ay ree la ba njëkk a vocal. Ñeneen ñu bokkut ak ñoom ah. Wala ak ñeneen ñu bokkut kii tubaab la, tubaab la, tubaab la.
Macha Allah,
Tubaab bi nee na ñoom ñaar ñoo bokk fi ñuy liggéeyee. Ñoom ñaar ñoo bokk fi ñuy liggéey, mais comme duñ gisante nii, comme ñoo bokk fi ñuy liggéeyee.
Waaw.
Après na si kii bi nag bi mu wàccee da koo woo téléphone. Muy dafa jàppoon bopp bi tey, bopp bi di metteeg nanga, xam nga affaire yu bari daal. Fekk sëf naa ko fi yeeg def ay affaire ya, xam nga rek. Xam nga rek affaire yi moom mi ngi ni sëf yeeg yooyu. Xam nga.
Kon daal ma la déggee nopp yi ba mu budul jigéen ku ko nopp joueur bu ko def entraîneur am tamit, entraîneur bi dañu ci déglu.
Maaleykum Cheikh, noo def? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Yéen a ngi dégg.
Cheikh, Kaay, am naa bonne nouvelle, am naa nouvelle bu neex bu ma lay annoncé.
Wala message yëpp moom la. Xam nga lu mat six, xam nga.
Waaye daal daa xëy si démb ñëw rek jàpp bopp bi.
Xam nga bëgguma si kii sax, sutura la daal.
Sutura la, xam naa.
Sutura la, waaye vocal yi yëpp moom la, xam nga, wax dëgg Yàlla.
Yéen a dégg kon man lii nag mooy
bari nañ message yoo xamante ne bu ñu ko tegoon te duñ ko teg ci àddina, kon dëkk bi tas tas quoi.
Barke.
Mais nag fii xam-xam moo fi ne, ku ñëw, ku la Yàlla nar a dimbali, bu dee ci faj la, bu dee ci leneen la, di Yàlla dina dimbali ñu am résultat.
Mais nag jafe ngaa jot nag.
Macha Allah, waa jafe Cheikh, xam nga, macha Allah, xëy na du dara.
Day xat, waaw.
Waaye xëy na ñi ñu soxla it bari na. Message yi bari na, mënoo tontanoo ñëpp. Nit ki jox la xaalisam, bu dee da nga war a génne sarax, bu dee fu mu war a dem, dama dem defi ko fa. Bu dee garab bu mu war a uti ci àll la, dama taal sama oto aw ci péage bi dem wuti ko àll bu ma ko mën amee. Bu ma ko jeexalee. Comprendre nga? Maam nit ñi ma jox ko jox seen xaalis, man du ma tardel kenn.
Doo tardel kenn.
Lépp lu ma war looy dama koy def.
Ba mat sëkk, macha Allah.
Moo tax nag yow jotagoo ma, joxagoo ma sa xaalis, man nga maa bañ a jot xëy na yónni, parce que maa yow dara li yeeguñu.
Ok.
Comprendre nga?
Xas ba jox xaalisam moom dina ko.
Dëgg Yàlla, waaye en tout cas képp kuñ kii daal, ñun ñëpp la ñuy wuy téléphone.
Ñëpp la ñuy wuy.
Danañ jàpp nag, dëgg la.
Appel normal tamit dina la jot yëpp.
Appel normal yëpp. Même dama comprendre sama bopp, dama damay naajee du ma nelaw guddi. Comprendre nga?
Xam naa leen.
Muudu moo may dimbali, moom moo ma yor téléphone bi.
Moo yor téléphone.
Appel normal. Comprendre nga? Waaw, waaye bu fekkee da nga kii, mën nga baal vocal. Vocal moom boo ko bàyyee moom, fii ba gannaawaat ëllëg ak yooyu noonu mën naa kaa gis, incha Allah.
Jeex na kon, incha Allah, bu soobee Yàlla. Léegi ma ne nopp bi day valable ci jigéen, mais ab entraîneur yi dafay valable comme joueur buy bëgg neex entraîneur bi?
Non, loolu am na si nopp yoo xamante ni nii da nga koy sëlmoo nii. Bu dee entraîneur nga bëgg mu ne mu kii la. Daa am na woy bind nii rek. Def ko ci ndox. Nga sëlmoo ko. Bu dee day dox si góor ak góor, jigéen ak jigéen, góor ak jigéen yëpp. Xam nga lu bëree bëri, wala ngoro ku doon ngoro gi nii sax, kër goro yi neexu ñoom, neexuñ la daal ak yooyu noonu. Ñoom dañ la xaw a kiiwut daal.
Nga xaw leen soof, waaw.
Jël seen tur def ci. Boo leen jàkkaar dañ lay sopp force.
Dañ lay sopp.
Macha Allah.
Kon daal, kon Bamba Dieng, Pape Matar Sarr, Elimane Ndiaye, kon dégg ngeen Cheikh li mu wax, lii boo ko seulement rek Aliou Cissé moom da te nga yónni ko mu dem sax.
Yooyu nag am na leneen loo xamante ni leneen la ci nit ki lu bokkut ak loolu. Loo xamante ni xëy na mën na nekk ak samp ci moom.
Samp, ok.
Samp, xam nga ñaan dafa bëri ay catégorie, ça dépend nit ki bu ñëwee kii ñaan lu kan la ak lan la bëgg.
Ak lan la bëgg.
Comprendre nga? Ak ay rawaanam lan la mel. Lan ak lan moo ne ci moom, nangam sangam. Nga xam yoon bi nga koy awale pour ñaan lan la. Loolu yow sëriñ bi, yow mi am xam-xam, yaa xam ki ay buntam fan la gën a mën a gaawe ak li mu bëgg nangam nangam. Ak li nekk ci moom, lan moo ko mën a dimbali pour mu gaaw ak nangam ak nangam ci saraxu raw xaana moom. Xam nga dafa bëri détails yu si nekk dal yoo Nekku ne dalay lii dalay neex nii rek.
xamante non, dinaa ñëwaat, dinaa ñëwaat.
Nga defee ko ci yoon bi mu bëgg noonu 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 dalay neex, déedéet. Waaw.
Macha Allah.
Loolu dafa bëri détails yu si nekk ci ñaan moo tax, macha Allah.
Dinaa ñëwaat waxtu benn dab looy tàggoo bu dul tàggatoo koy sant ka gërëm.
Waaw, ku may sant ko gërëm ñëpp rek, képp ku Yàlla bind rek.
Soxna si.
Góor, jigéen, soxna si. Waaw, ñooñu su ma sant ko gërëm sax. Ñoom Xëy na chaque jour sant naa leen, mën naa wax.
comprendre.
Waaye it wax waxaat xëy na du bari wax.
Madame, doo ko defal waayu mbëggeel ci émission bi nii? Nga defal ko affaire mbëggeel tuuti.
Mënuma loolu sax, mënuma.
Woyal ko rek, woyal ko.
Wuy ma may mbëggeel sax.
Nga ne ko madame Konté.
Waaw, maa ngi koy nuyu, wax dëgg Yàlla, jigéen ju baax, macha Allah.
Macha Allah.
Yaayu Junior, moom moo ko tuddee Junior. Xam nga jigéen ñi dañoo bëri ay kii.
Yaay Junior, barke
Di nuyu waa kër gi yëpp, macha Allah, di nuyu képp ka nga xamante ni maa ngi jëflanteeg yow. Di nuyu waa Amérique, waa Sweden, waa UK, Angleterre.
Angleterre.
Di nuyu waa Gambie.
Ak anglais bi.
Waa Espagne. Di leen nuyu, fan yee demoon nañ fi ci daanaka mën na mat naat sax xanaa léegi de, yaakaar naa janvier xuma février daaw laa fa demoon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waa Espagne di leen nuyu, di nuyu Italie, France. Waa Dubaï di leen nuyu waat. Wax dëgg Yàlla, Sénégal, Gambie, Mauritanie. Di nuyu ñëpp daal fa nga xamante ni France, Italie, Danemark, wax dëgg Yàlla, Canada, Belgium. Di nuyu ñëpp, wax dëgg Yàlla, client yi ñu ngi fépp ci àddina bi.
Amadou France.
macha Allah. Amadou Diawara France, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah.
Tur bi laa mënul Adama.
Wax dëgg Yàlla, di nuyu ñëpp daal, macha Allah, ñoo xamante ne ñi ngi jëflante ak waa Sénégal gi, ay kilifa yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñii si wàllu faj lañ séq. Te kilifa yoo xamante ni macha Allah daal, wax dëgg Yàlla, kilifa lañ fañ nekk daal, wax dëgg Yàlla, ñoo xamante Garab yaa ngi fi ba léegi.
yokk ans tamit da nga koy def ba léegi de. Jeex na, yokk ans.
Yëpp mi ngi fi, yooyu xam-xam ba tey mi ngi fi.
Yokk ans ak wen.
Muudu mi, muudu moo koy defar léegi.
Moo koy defar.
Moom laa ko jàngal, moo koy defar, mooy def jaddi, mooy def lépp.
Mooy def jaddi, dégg ngeen ko kon.
Léegi sama jot dafa xawuta kii moo tax. Waaye yokk awra beeg yëpp mi ngi fi.
Yokk ans.
Yokk awra, Ans, ventre plat yi.
wàññi biir. Waaw.
Hémorroïde.
Hémorroïde.
Ndoxu siti.
Ndoxu siti.
Karaw.
Karaw.
Ndoxu siti, waaw, ak ventre plat. Tànk yuy metti.
Maanaam képp ku feebar daal. Yooyu yëpp daal, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal. Képp nga xamante daal da ngaa feebar. Feebar bi jaaxal la. Nga dem hôpital, gisoo résultat. Bu dee dëmm la. Bu dee kott la. Bu dee rab la. Bu dee jinne la. Bu dee def-def la, lépp dama la koy seppil ba mu set wicc.
Teg ko na de.
Waaw. Waaw.
Non, kontaan naa.
Dama la koy seppil set set ba mu set wicc. Am na si ñoo xamante ni su ma mbir yi dikkale dëgg-dëgg. Barke alxuraan, mais na demal sa kër sàngam, te man du ma dem sa kër.
Demal sa kër.
Sàngam dama ko fekk sàngam ak sàngam, boo demee sulli ko gis ko fa. Te man xaw ma sa kër fu mu féete, danga maa woo rek. Cheikh, fii li fi nekk ñun xam-xam dañoo jarul ñuy teg yenn ci bës, parce que dañoo xam li ñu yor mooy la ñu téye ko.
Ak xam fa nga jëm tamit.
Ñun dañoo xam fu ñu jëm pour ëllëg.
Jeex na kon.
Yoruñu lu ñu asaaloo de, ay di wax ni ay suba di wax ay waxi dof yi nii, nekkuñ ci yooyu, dañoo yor lu wér.
Lu wér.
Ñi may jëflanteel xam li fi nekk lan la.
Macha Allah.
Moo tax kon duñ asala suñu bopp ci yenn yi, macha Allah, wax dëgg
Jeex na, sëñ Cheikh Konté, bu baax a baax. Gërëm nañ waa Allemagne, Ousseynou Ly Allemagne, suñu xarit, suñu lépp, baax ci ñun. Moom kii nu mu tuddati, Mamadou Sow. Allemagne, waaw, Mamadou Sow sa xarit.
Mamadou, maa ngi koy nuyu, borom baax la, wax dëgg Yàlla. Barki démb la ma yónnee xaalis bu bari, daf ma yónnee xaalis bu bari, macha Allah. Damay toog rek mu ne ma dugalal naa nangam.
Billahi, dafa baax.
Wax dëgg Yàlla.
Day jëndal xale yi lu ne daal.
Sama doom yëre yu bari la ko jënd, sama doom.
Billahi.
Sama doom, macha Allah.
Man kii sama nit la daal, dafa baax. Ba bari yéen a tegtal ay caméra yi ni tourné Ligue des champions yu ne mu ne mi ngi kii daal. Yàlla ko Yàlla gën a jàppale. Ousseynou Ly waa Cologne, Pierre Issar Cologne, Mamadou Sow Cologne, ñoom ñëpp nga ñoo nga Cologne. Ismaïla Jacob sax ku équipe nationale Cologne laa ko yóbbu. Matar Soare Cologne, ñoom ñëpp waa Cologne Allemagne, bu baax a baax a baax a baax a baax. Suñu dëkk ci Allemagne foofu moom damay dem dëkki Allemagne sax toog foofu benn yoon. Gërëm na Mami d'enfant France, suñu nitu bopp, suñu lépp. Sayer Fall Espagne, ku baax ci ñun, fonk ñu bu baax a baax a baax a baax. Am naa tamit benn waay Assane, joueur la, Mamadou Ndiaye, ku bëgg tegtal, mu ngi jël ay vidéo, nee na fa muy liggéey ñëpp lay jox ñu tegtal. Ñaanal ma ko bu baax a baax, mu dem ba nga xam ne que joueur yi africain yëpp mooy doon seen agent, bu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ Fatou Diop Amérique, Malick Jité borom ngaay mexe Grèce, gis nañ teraanga yi moom ak sponsor yi, sama mbir, sama lépp lu baax lépp mu defaale ko, indaale ko, Malick Jité Grèce. Gërëm nañ Kandara si soxo, fonk la trop, fu mu toll di wax sa mbir bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñi bëgg Tektal TV daal, télé tollu ko fii. Yoon bu mujj ci biir émission bi, 78 397 65 93, 78 397 65 93. Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi nekk ci aslem, ci wetu école Lyon, nga dis ko soxla lu ñu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, borom këru Ganga Wade. Gërëm nañ Petit Sow, borom këru Rahma nekk ci, Bama Samba Diop, borom këru Maya nekk ci, soxna May Diop ci réalisation bi. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak soxna Zeynab Diop ak El Hadji Loxo Ndiaye ak Laafaatu ak soxna Faat Jaxat, nijaay Cheikh Diatta Jaxat. Tektal TV, télé tollu ko fi, xewal dëkk loraa nga dakk. Yàlla na Yàlla yokk résultat yi, barke sëñ Fall, jërëjëf.